Jërëjëf gars yi, nuyooti leen, di leen béggee, di leen ziyaarati, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool. Temps yi nag coow li bari na Sénégal de. Waaw, xumb na lool. Man daal bëgg naa ko am jom, bëgg naa it ku ñeme lu metti lool, waaye bëgg naa tamit kuy wax ci ay nit ñuy wax ci yow. Waaye yéen yenn journalistes yi nekk Sénégal, maanaam yenn këru presse yi, ah, ministre bi génn rapport bi teg ci kaw taabal ci pénc mi, ñuy tëb di dal di ngaf-ngafi di rey seen bopp. Xanaa ñoom dañoo fàtte ñoom dossier doomu jàmbur yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg ci digg pénc mi, di ko revue de presse ak di ko def ay débat. Xanaa ñooñu nag du ñu nit, wala dañoo bokk ci Sénégal, wala dañoo bokk ci àdduna bi? Gambie bu yàggul rek cinq licence rajo retiré nañu ko fa. C'est parce que dañoo fayut ay impôt, moo tax fayuñu taxe yi ñu war a fay, ñu retiré cinq licence rajo Gambie. Waaw, pour muy leer nag, moo tax Sénégal gars yi war ngeen a tëj seen làmmiñ, dem leen liggéey ji moo gën. Tappale yi ngeen fi nekk woon si góor Macky Sall jeex na de. Baro, président Baro mii ngeen di gis nii, juróomi rajo nangu nañ seen licence, c'est parce que dañoo fayut moo tax ñu nangu seen licence. Te benn coow dégg xol, benn coow xewut nag, kenn waxut ci, kenn coowu ko, parce que xam nañ ne loolu du dëgg, du yoon. Ñi ko def sax waxuñu, parce que xam nañ ne ñoom ñoo nekkul ci yoon, moo tax déggoo kenn sëq. Waaw, yéen a ngeen ñëw nekkee fi lu leen neexee ba ngeen fi sosoo ba léegi, def lu leen neex, ngeen foog ni àdduna gi yee day continuer ci noonu. Mbir mi xëy changé rek, ngeen bëgg a ñëw nii mel ni seko bu ubbeeku. Du leen ci génne de, dem leen ngeen liggéey. Nguur gi dañoo banque, xaalis lañ soxla, dem leen ngeen liggéey ji. Taxi yi moom dana génn ak impôt yi ak redevance yi. Gambie gi rek laa wax de, Gambie, waaw, pour muy leer, juróomi licence retiré nañ ko fi yu rajo. Waaw, pour muy leer nag. Waaw, ma yóbbante ko nag ñoom GFM ak groupe des médias ak Maïmouna Ndour ak fenkat boobu nga xam ne daa fen ba ñuul ak yeneen gaay yi. Ma jox leen leçon boobu ngeen jël, fanaanoo leen ko waay.